Auzu billahi min sheytaani rajim. Sëñ si ñu commencé incha allah, xaw na tarde nag. Alhamdu, ñu ngi sant Yàlla, wala nga ne alhamdu, maa ngi sant lillahi ñeel Yàlla si tafdili kii borom ngëneel yallaahu ya allah. Maa ngi koy sant xaqda yawaaqiitihi ci fas ay wurusam. Yaa xaqu yow Yàlla, bu la nee yow dëgg, yaa allahu yow Yàlla. Yawaaqiit yooyu nag mu si namu rek asmaa ilaahi subhaanahu wa taala. Alxoo ko maa ngi lay xoo yaa rabbi yow borom bi, bi ismin si tur bi nga xam ne jaamixen moo dajale xeeti taftaar yëpp, xasanen ba aji rafet. Maa ngi lay xoo kon fastajib, yal na nga xuyu daxawaati ñaan yi rabbi sama borom yaa allahu yow Yàlla. Wallahu allahu sirfun li saatin, nee na allahu boobu sirfun aji sell la li saatin ñeel jëmu Yàlla ji, moom rek moo ko moom. Tur woo wax mën nga ko wutal nit, mën nga ko wutal mbindeef, waaye allahu moom sirfun li saatin moom kese moo ko selloo. Sënuxaa mbir jëmm jooju xajabun aji yéeme la, ndax kenn mënu ci xam dara. Jaamixu asmaaka moo dajale sa tur yi wal awsaafi ak melo yi yaa allahu. Yaa ba bañ na samiyan turandoo, allahu de du tuñ ko tuddee kenn. Bañ na itam mustaqan xotteekukaay, comme ni ñuy waxee ci baatu arab yi, boo jëloon lu mel ni baatu Rahman, man nga wax ne bu ñu la fin ba nga ne rahima, mu daara ma nga ne yarhamu, ba tëggiin yi jeex. Waaye allah moom mënul loolu. Allah daal allah la tudd, allah kese la, kenn mënu ko sirf, kenn mënu koo xottee fen. Moo tax yàbbaa bañ na samiyan turandoo wa mustaqan ak xotteekukaay. Nafa boobu dàq na suraka bokkaale. Allah daal bokkuñ ko kenn. Murtajilan murtajal la, xalaman xalam la di saati ñeel turam wi, ñeel jëmmam ji. Murtajal ci karaamu kii arab mooy loo xam ne luñ ràññee la ci lañ ko tudd lam doon. Xalaman mooy lu ñu tuddee xalam, mooy loo xam ne foo ko waxee rek ñëpp xam ko. Raisu asmaa i rabbin mooy njiitu turu borom bi. Waaxidin kay kenn, samadin ki ñëpp jublu, muy qul huwallahu ahad allahu samad. Samadu boobu nga xam ne ñëpp ko jublu, seen njiit, njiitu asmaawu Yàlla yooyu, allah mooy seen njiit. Wa jaamiyoon aji dajale nuuraxaa leeram yépp, yaa allahu yow allah, yaa allahu. Laysa mu daafan de ñu koy daaf, maanaam allahu duñ ko daaf ci dara. Wala wasfan de ñu koy naatal li wuxdatihi ngir wéetam gi. Kenn du ko daaf ci dara, ndax mënta daafoo dara, ndax dara meloon ni moom. Kenn du ko naatal ci dara itam, ndax mënta naat ci kenn, kenn mën si naat ci moom. Xanaa kay dañuy naat ci moom, waaye moom du naat ci kenn. Moo tax duñ ko daaf, duñ ko naatal. Loolu na li ko def mooy li wuxdati yi ngir wéetam gi mu nekk kenn. Yaa waahidul ahadu, yow kenn kenn yi, maxluuqaat yépp boo leen tànnee ku nekk xeetam, seen kenn mooy Allah. Maxluuqaat yépp nag boo jël rek, moo xam si da nga dem si diwaanu malaaka yi wala picc yi wala mbindeef yi wala bam jeex daal, seen kenn ka daal mooy Allah. Wata lay sa mu daafan de ñu koy daaf, wala wasfan de ñu koy naatal di wuxdatihi ci wéetam gi. Yaa waahidul ahadu, tàggal rek yow kenn kenn, alquduusu ka aji sell, yaa allahu yow Yàlla. Kulul asaami tur yëpp taabiatun aji topp la li haazal fardi ci kii kenn.
Fard bi nga xam ne moom kese kese la, moom la tur yëpp topp. Min sifati saati wal afaali, mu ci melo jëmm, wal afaali ak melo jëf, tur yëpp moom la topp. Moo tax am na benn seexu ñaanu Seexu Tijaan bu muy ñaan fële sa saaru awraat, dangay dégg foofu muy wax ne allahumma inni as'aluka bi ismika fardi aljaamihi li maanil asmaai kulliha asmaai saati wa asmaai sifaati allasi laa yusbihu kullu ismin fi taasiri wa huwa allah. Dégg nga, samayta bihi saataka, moom la tuddee turam, walam yusamma bihi ahadun xayruka. Kon dégg nga allahu foofu ni mu fa génnee, Seexu Tijaan nee na ko maa laay oo di la ñaan sa tur yi nga xam ne mooy fardu, mooy kenn tur yi nga xam ne moo boole mboole maanaay asmaa yi kulliha, seen njëriñ yépp moo ko dajale, moo xam asmaa wu saati la wa asmaa yi sifaati. Ndax si turu Yàlla yi am na si tur yoo xam ne asmaa wu saati leen ko tuddee, am na si tur yoo xam ne asmaa wu sifaati leen ko tuddee. Kon gis nga ni nirooxee, moo tax sa ñoomanda itam ñaanee noonu ne ko kull asaami li haasal fardi taabiatun min sifati saati wal afaali, tur yëpp nag moom leen topp. Kon ismun tur la kabirun bu rëy, xasimun ba aji màgg, laa masila lahu déet di niroo dara minal asaamil xisaami ci tur yu màgg yi. Rabbi yow sama borom yaa allahu. Te yeneen tur yi li ñuy màgg màgg màgg, allahu benn tur tolloowut ak moom ci màggaay. Kon adxooka maa ngi lay oo, maa ngi lay ñaan yaa rabbi yow sama borom bil kabiri ci aji rëy jooju nga xam ne murtajilan mbir moom ma aji yaakaar jasila juudika dijjig sa tab gi, yaa jawaadu yow tab gi yaa allah. Waaw, liñ lay ñaan daal ñu ngi ci am yaakaar ci barke allah. Kon wajjahtu jubalu naa qalbi sama xol ilayka jëm si yow allah rabbi sama borom, ashabuhu ànd ak moom, wa baasitan maa aji tàllal li yedda ya sama loxo rabbi yow sama borom yaa allah. Xol bi ak jëmm ji yépp àndale naa ko jëbale ko sama borom, di tàllal samay loxo pour li may ñaan Yàlla nangul ma ko. Muqaddiman ñaan googu nag ak jubluwaay boobu nga xam ne jëmale naa ko sama borom, maa ngi si jubale, maa ngi si jiital faadilan aji baax ji mu yonent salaa salaam, saada ko sangee na muhallimahu aji dikkee ko xam-xam, Jibril mu nga xam ne nazala bihi ruhul amin ala qalbika li takuna min al munzirin. Jibril moom nga xam ne moom ne wax ne moo doon jàngal yonent bi, jàngal gi mu doon jàngal yonent bi si leen nekkee sang. Moo tax muqaddiman mbir mi ma jiital faadilan aji baax ji muy faadil muy sang bi sallallahu alayhi wa sallam, saada ko sangee na muhallimahu aji dikk ko xam-xam, kooku mooy ahmadu naa suñu Ahmadu bi al Mustafa kade kuñ tànn. Ya allah ya allah, salli yal nga doole xew sali ak mucc ale ci kaw Muhammad sarmadan faw abadan faw, wal ali ak ñoñam wa sahbi ak i saabaam, yaa ma naanu yow aji xiwal ji, yaa allahu yow Yàlla. Adxoo ko maa ngi lay oo bi ismin sa tur wi nga xam ne hasimi aji màgg la, fayduhu faydoom de xattinu daay dotteeku, mu taxiru ruuxi aji raabal ruuxu la, wal ajsaami ak jëmm ji. Allah day laabal jëmm, day laabal ruux. Wa safi yan na nga sellal arwaxanaa suñu ruux yi min kulli si kaddarañ ci bépp nëx-nëx, bi nuuri xaasal muhiiti ci barke leer gi nga xam ne peeg na lépp mbir. Rabbi yow sama borom yaa allah, kama yal na nga matal maqaasida naa suñu jubluwaay yépp ci téere bii ak suñu xaduna fi kulli manfaatin ci bépp njëriñ, bi sirri xaasal kabir ci mbootu bii aji rëy te mooy allah. Rabbi yow sama borom yaa allahu. Waati yal nga jox ab daana naa suñu jëmm yusra masaaliha jàppandal ak la koy yéwénal, ndax jëmm bu wérut, jëmm bu nekkul jëmm du mën a taxawee xàq Yàlla yi la ca war. Kon suñu jëmm ji yal nanga ko jàppandalal li koy yéwénalal, moo xam dund dugg lépp dugg. Min faydi yum ne ci Ci bëbb, maanaam ci faydug, maanaam ci bëbbug barke njiit la. Rabbi yow sama yaa allahu. Te waxoon naa ci gannaaw ne raisu asmaa i rabbin, njiitu tur yëpp mooy Allah. Kon bu mu ko tuddaatee fi rais, Allah la ci nam. Nawe yar nga leeral xayaal yi samay ceeneer, wa arwaaxan ak sañ ruuxu, yal na leeral ko bi rutbatihi ci darajaay Allah. Rudda yal na nga delloo aadi suñu noon yi bii ci barke Allah. Noon yi ñuy fexeel ak noon yi yëg yu ñu yëgu yëpp, yal na leen barke Allah delloo. Yaa xaqu yow aji dëgg ji yaa Allah. Tahir yal nga laabal sariyatina suñu sariya bi yal na laab. Bayin yal na nga leeral xaqiqatana suñu xaqiqa bi nuuri xaasal jalili ci leeru bii aji màgg. Rabbi yow sama borom yaa Allah. Ak mi yal na nga matal xinan suñu koom taaxiran mbir moom aji laab lanaa ñeel ñi bilaa kadarin. Kaaw maanaam koom goo xam ne te teguwul ci ni ko Yàlla bëggee, boobu koom soxlawuñ ko. Ndax su yonent Yàlla dafa woon yonentam yëpp ne leen kulu mina tayyibaati, kon lépp lu ngeen di sàkku na nekk lu laab. Boo ko sàppee su laabut koom googu amul njëriñ. Moo tax mu ne yal ak mi yal na nga matal xinaan suñu koom taaxiran mbir moomu aji laab lanaa ñeel ñi bilaa kadarin bu mu nëx bi faydihi ci faydu Allah al muntaxa kere kuñ tànn. Yaa rabbi yow sama borom yaa Allah. Wa sudda yal na nga delloo faqran suñu ñàkk, wala ya sudda yal na nga mëdd faqran suñu ñàkk musilan mbir moomu aji toroxal. Rabbi yow sama borom mumtaxinan mbir moomu aji doxat bi yum ni xaasa sarifi. Ñàkk gi muy sàkk ñaan nag ñàkk la goo xam ne moo ko gënoon a def ci àdduna. Sëñ bi nee na ku mu maasitoon moo la gën a ñàkk, waaye moo la gën a wéradi, waaye moo la gën a jege yonent saa sam. Loolu moo tax mu ne ñàkk googu nag moom yëgul ko, waaye mu ngi koy ñaanal mbindeefu Yàlla yépp. Bu ko defee Yàlla musal leen ci ñàkk, ndax ñàkk yonent ne woon na kaada an yakuna kufran. Kon yal na Yàlla musal ci ñàkk. Atil yal na nga guddal xayaati suñu dund wa irsaadi ak suñu njub bilaa xisrin bu mu gàtt. Gaaw gu ndaw lu gàtt baaxut, moo xam ci wasak moo xam ci xam-xam, bu gàttee rek dootu njëriñ. Moo tax suñ dund bi daal yal na gudd, suñ njub gi itam Yàlla bu mu gàtt. Ñàkk itam ku la taxawu sa njub boobu itam nga xam ne mooy lu gàtt la. Waaye boo fi wuutalee koo xam ne mën na taxawee sa taxawaay, kon sa dund gàttut. Moo tax yal na nga guddal xayaati suñu dund wa irsaadi ak suñu njub bilaa xisarani bu mu gàtt bi xibatillah bi xormatillaahi ci xorma Yàlla. Yaa dayaanu yow dayaan yow faykat bi, yaa allahu yaa allah. Kon waq di yal na nga fay xawaa ijanaa suñu xaajo rabbi bi yow borom bilaa mexan bu am coono bi xibatillaahi ci mayu Yàlla. Yaa xanaanu ya aji sopp ji yaa allahu yaa allah. Nawet yal nga leera makaan yi suñu place bu asmaan yi ak suñu jamono bilaa sulen bu am benn lëndëm bi nuurihi ci leeru allah al musriqi baa ji fenk al muhiiti baa ji peeg kawnu bi yépp yaa allahu. Aw si yal na nga xàggale maqaam yi suñu maqaama wala maqaame suñu saxuwaay, yal na xàgg wa arwaan ak suñu ruux yal na àgg ilaa sama din jëm si sama du bi quwwatillaahi ci kàttanu Yàlla sil jilaal kii borom màgg yaa allahu yow Yàlla. Naq yal na nga seetal tariqi suñu tariqa wa awraad yi ak suñu wérdo yi buñ ci am bilaa kasarin buñ ci tayal. Suñu tariqa bi na set wecc, suñ awraad yi Yàlla buñ ci tayal bi nuxbatillaahi ci tànneefu Yàlla sil jalaal kii borom màgg yaa allah. Kasir Yàlla nga bëri jamaatina suñu mbooloo xam ne tëxamur dana dundal masaajidina suñu jàkka yi. Jàkka yoo tabax te amul mbooloo Yàlla nañu ci Yàlla musal. Kon mbooloo Yàlla na fees ci jàkka yi mbooloom lislaam bi rahmatillahi ci yërmande Yàlla sil jalaal kii borom màgg yaa allah. Yesi Yàlla nga jàppandal kitaaban téere bi wa tawxiidan ak wéetal Yàlla wa maarifatan ak xam Yàlla. Yàlla na jàppandi bii ci barke Allah li ahli ñeel suñu ñoñ wa sahbi ak suñu àndandoor. Rabbi yow sama borom yaa allahu yow allah. Tawhid ak téere Yàlla bi ak xam maarifatu billaahi yal na jàppandi si suñu njaboot ak suñu àndandoor ak ci mbindeefi Yàlla yi. Kasi Yàlla na nga bëri xalaal yi suñu lu dagan ni wa takrimi ak suñu tiraanga bilaa nadamin te bu mu am réccu.
Ndax teraanga joo xam ne nii da nga ko sàcc, wala teraanga joo xam ne da nga not ni yooyu, boo ko lekkee réccu ngay fanaanoo. Kon li ñuy xam daal yal na dagan, yal na tedd, Yàlla mu benn rëccu am. Bi xinyatillaahi, ci koomalu Yàlla, yaa jawaadu, yow aji tab di, yaa allahu, yow Yàlla. Bu ko defee incha allah ñu taxaw foofu sëñ Cheikh,